Jërë ngeen jëf mbokk yi suivre Dakar People, ñu ngi am mbégte contentement bu baax a baax ci suivre gi nga xamante ne ni yéen a ngi koy suivre. Ba tax na nag tey ñu ngi wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di wax ni ñu ngi fii ci Pikine, Pikine syndicat, ci tali bi nga xamante ne ni Njaay mi nga xamante ne ni moom la axlu Sénégal geek bitim réew yëpp ñàkk. Ba tax na tey ñu ngi fas yéene doxantu ba foofu nga xamante ne nii mooy ci sarax si. Ñu ngi foofu nag ci sarax si. Ba tax na dinañ laaj ci ñenn ñi nga xamante ne nii ñooy ay jegeñaaleem, waaye dinañ laaj tamit ci ñenn ñi nga xamante ne nii ñoom la bokkal daan liggéey. Dinañ laaj sax ba laaj ki nga xamante ne nii mooy way juram wi nga xamante ne nii moo ko sukk jur. Dinañ ci dem ak yéen. Ba tax na balaa ñuy def dara it dañuy dem seet ci ñenn ñi nga xamante ne nii ñoom la daan liggéeyandool. Bu ko defee ñu wax ñu kan mooy Njaay ak wax ñu kan moo nekkoon ki nga xamante ne nii moom la axlu Sénégal ñàkk. Kon mbokk yi, nañ leen dem ci ñi nga xamante ne nii ñooy témoigner ki nga xamante ni mooy Njaay. Mbokk yi. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi toog ak kenn ci koo xamante ne nii moom mooy waajuru ki nga xamante ne nii mooy Njaay. Njaay nekkoon koo xamante ni comme seede yi nga xamante ne nii moom la ñëpp seede. Ñëpp seede nañu baaxam, ñëpp seede nañu yaroom, ñëpp seede nañu bëgg nitam gi nga xamante ne nii moom la daan jëflanteeg ak ñi nga xamante ne nii ñoom la daan jëflanteeg. Ba tax na ñu ngi ak waajuram. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la boole, di la jaale tiis bi ñu bokk.
Maa leen di fay. Maa leen di fay. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla moom bu soxlaa jaam ñàkk. Waaye xajoon na fi. Dëgg Yàlla, def ma dara lu ma naqar, def ma dara lu ma métti. Bëggoon na ma, sagaloon na ma. Wax dëgg Yàlla. Dara ma ma ci moom tey du tey da tey ji laam lu ma naqari bi mu faatoo. Ndax lu ma saan am man la ko jox. Lu ma saan def man la koy defal. Di ma woo di waxtaan ak man, di diisoog man. Kon nag yal na xippee ci àjjana fi si, yal na xippee ci àjjana fi si.
Bi mu ne day dugg ci métier théâtre, waxtoon na ceeg ak yow it ak bis boobu noonu, lan la la waxoon?
Ah, xam nga lu baax moom boo ko dee def, da ngay def rek te Yàlla tax, lu ca fekk rek mooy loolu. Ndax moom jëkkewul théâtre. Moom si diplôme la jëkk a liggéeyi. Moom nijaayam jooju Mbay. Nijaayam di liggéey diplôme, mu jël ko muy liggéey diplôme. Ba mu liggéey diplôme, jóg ko diplôme dem Citra. Moom jógee Citra nag ci la soog a dugg ci théâtre. Yàlla may ko fa wërsëg nag, ubbil ko fa buntu wërsëg. Waaw. Noonu la demee. Waaw, mu tàmbali di xëy di wàcc def lu baax, di ma defal lu baax tamit. Ndax saa bu Tabaski bu jot, saa bu Tabaski moo ma ko yoral. Korite gu jot moo ma yoral sama ginaari korite. Suma jaaxle dara. Moo ko xamee ba léegi takkuma dara. Tey ji laa am lu ma naqari ci moom. Tey ji laa am lu ma naqari ci moom. Tey yal na ko Yàlla fay. Lu mu liggéey ci man, yal na ko Yàlla fay. Yal na ko Yàlla fay.
Nan la la Njaay yëgalee ni dafa feebar?
Ah, man maa fa dem rek gis mu feebar di jeex di jeex di jeex rek, ma ne ko Ablaye, loolu la dal. Fekk papaam dafa feebar, dafa amee AVC. Muy faj papaam di ko yóbbu hôpital, dama ko ñëw, di ko hôpital, dama ko ñëw ba ci yàgg. Ma gis muy yeble ndaw ñu jël si ko, bu xëyee rek jël taxi ñëw. Koo ko jël ko daal di yóbbu hôpital, ñu indi ko. Ba ci yàgg mu ne ma: "Yaay, damaa feebar." Ma dem seet ko, fekk ko mu jeex lool. Ah, noonu daal laa ko yëgee. Noonu daal laa ko yëgee. Waaw. Yàlla def nag, moo def nag li gën. Ndax def li gën.
Kañ nga gëj a gisante ak moom?
Barki démb boo Njaay, yàggut. Barki démb boo Njaay laa fa dem di waxtaan ak moom. Su ma waxee moom demoon ma ginnaaw, su ma waxee moom demoon ma ginnaaw. Ma xam ne kii aji dem di la. Ma ñëw ci kër gi daal di toog de fat. Waxuma kenn dara. De fat. Xalaatuma ko moom tamit fii, xalaatuma ko woon tamit nii. Waaye Yàlla moo de bindee noonu. Sama borom moo bindee noonu. Moom bu soxlaa jaam soxla.
Yan kàddu ngeen mujjee déggante ñaar?
Maa ngi mujjee déggante daal ñu ñaar mooy: "Yaay daal, bu ma jógee koo fii ba teral la, ba ma jógee koo fii ba tabaxal la kër, nga dëkk fa, boo ma gënal." Ma ne ko Yàlla baax na, Yàlla dina ko def. Yàlla weddi, Yàlla weddi. Loo neex Yàlla. Loo neex Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax yaay, di la jaale.
Jërë ngeen jëf yéen tamit. Jërëjëf, ci gërëm waa Futurs Médias nag bu baax na, wax dëgg Yàlla. Waa Futurs Médias def nañ fi lu ne. Def nañ lu ne, wax dëgg Yàlla. Kenn mënu leen a fay. Dañu Yàlla fay.
Jërëjëf.
Gërëm jabaram lool na, wax dëgg Yàlla. Gërëm jabaram, di ko sant rek. Da def na ci effort boo xam ne tubaarkàlla. Def na ci lépp. Lu mën def na ko ci. Pexe mën a def na ko ci. Xanaa Yàlla moo nanguwut. Waaw, waaye jaaraama. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu di la ziar ginnaaw bu ñu la jaalee tiis wi nga xamante ne nii moom la ñu bokk.
Waaw, maa ngi leen di ziaraat, wax dëgg Yàlla, di leen masawu yéen it, ndax barki démb ba léegi yéen it toogu leen, taxawu leen, waaye yéen a ngi ñëw bokk ak ñun tiis wi. Wax dëgg Yàlla, loolu nag dafa nekk lu rëy rëy. Presse sénégalaise bi daal vraiment amuñu seen fay, ndax bi tàggee ko jotee wala wax ko askan wi wala àdduna bi, da ngeen ci am taxawaay bu rafet yéen it. Kon yéen it am ngeen jaaraama, am ngeen jaajëf.
Mu mel ni bokk nga ci ñi nga xamante ne nii ñoo nekkoon ak Njaay ci feebar bi, daan ci dox, daan ci wax. Tey boo ñu mënoon a wax ci li nga xamante ne nii mooy feebar bi, lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, feebar bi nag liñ ci mën a wax mooy, xam nga moment yi buñ ci tollee, wax ji day bari. Waaye am na ci ñoo xam ne suñu taxawee wax, waaye ñu xam ni waa ñii war nañoo wax.
ñi war a wax ñoo
Waaw, feebar bi damay wax rek ni que nit rek mooy feebar. Feebar la comme feebar yi doon dal ñeneen ñi. Donc Yàlla mi dara teewul teg ko ko mu nangu ko. Di ab jullit, di as gor. Vraiment feebar bi metti lool ba ñu xam ko. Mais soo ñëwee ci moom sax, moom moo lay defal.
Moom mi feebar.
Moom mi feebar, moom moo yegsee. Moom ci boppam sax moo lay tooñ di kaf ak yow. Donc nga xam ni kii vraiment mi ngi bëgg nga bañ a xalaat ci moom dara. Mais yow da nga koy xool nga xam ni vraiment wérul. Loolu moom da nga koy xam bu baax. Mais mu nekk koo xam ni tamit ku courageux. Waaw, ku dal. Li muy feebar feebar saalitul benn yoon. Am jom yi boppam. Tëdd fi mu tëdd, waaye boo ko fa fekkee, da nga koy sax nawaat ci ngor gi mu am.
Mais nan nga yëgee feebar bi?
Waaw, xam nga man dama nekkoon Louga. Xaw fa def benn temps bu yàgg. Xaw fa woon jagadi tuuti. Njaay lu yendu ci moom day fanaan ci man. Ma toog un jour rek, sama téléphone sonné. Ma jël, allo, mu ni ma: "Waa booy, ci loo ne?" Ma ne ko: "Ça va, Njaay." Ñu commencé tooñante noonu, mu ma: "Mais booy, dama xaw feebar nag. Waaye bul tiit, du dara, feebar bu yem rek." Ma ne ko: "Ah ok." Ma ne ko: "Toppal fële, leer na man dara jotu la. Bàyyi sa yi ngay def waay." Ñuy tooñante noonu. Après ñu bàyyi noonu. Ñu demaat quelques jours. Ma woo ko, moom dañuy déggante, maanaam su ma déggante, su ma ko woowul tey, suba daf may woo. Ma woo ko, mu ne ma: "Booy, sérieusement, waaw, dama xaw feebar quoi." Ma ne ko: "Yow kon sa feebar bi da nga feebar carrément, feebar bu metti la wala lan, ay grippe la wala yii?" Mu ne ma: "Non booy daal, en tout cas feebar naa, mais xam naa ni méttiwul loolu daal. Toujours mi ngi may defal." Waaw, mi ngi may calmer. Ah, man it ma jàpp ni rek, ah, sa waay daal dara dara jotu ko, affaire yooyu noonu. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu. Ba benn jour ma ne ko nag: "Sa feebar bi, donte budul dara, man ma damay ñëw seet si la quoi." Munu ma: "Déedéet, bul ñëw. Eh boy, dalal, toogal, toogal, def li nga war a def, maa ngi ci jàmm." Toujours daal mu may dalal ba benn jour ma ne: "Xaaral, man daal xaaral ma dem Dakar, parce que comme li ma doon dallu fii, loolu sotti na léegi. Maa ngi dem Dakar, waaye su ma nee tël Dakar, li may njëkk a def mooy seeti sama waay." Mais bi ma ñëwee Dakar, dama teg sama valise rek jubali Yoof kër ga. Bi ma demee ba kër ga, ma laajte, ñu ne ma: "Non, Njaay dëkk, Njaay nekku fi de, ma nga ca clinique ba." Ma ni: "Clinique lan?" Ñu ne ma: "Waaw, ma nga ci clinique bi." Ma ni: "Ah, kon kii nekk clinique moom." Waaw, ki nekk clinique, loolu lu sérieux la quoi. Bon, par la suite ci laa dem ci clinique bi. Bi ma ñëwee ba jàkkaarloog moom, non, keroog moom sama àdduna dafa tukki. Parce que yaakaaroon naa ni kii wax ak man melul nii. Mu changé complètement, nekk nit koo xam ni vraiment, non, jàppoon naa ni daal feebar bi àggul woon foofu ci moom. Keroog sama rangoñ bi muy tuuru tayuma ko. Wallaahi. Ma ne ko: "Waa mais Ndiaye, ndek kon fii nga toll?" Munu ma: "Waaye booy ki commencé di ma tooñ." Ba léegi mi ngi kaf ak man. Mais man mi koy xool xam naa ni bon, kii feebar na quoi. Mu nekk feebar bu nag boo xam ni maanaam daf ma bett parce que dafa gaaw. Dafa gaaw te xalaatuñ ci woon nag yii yëpp. Waaw, mais bi ma ñibbisee daal ba gis ko moom, waaw, ci laa xam ne nag sérieusement parlé lii feebar na quoi.
Mais wax nga ko léegi, nekkoon nga koo xamante nii da ngeen doon waxtaan par téléphone, mais Ndiaye lan la ëppoon lu muy jàmbat?
Ci feebar bi? Waaw, feebar bi nag souvent da ngay gis ne que Feebar na rek, mais du la wax ne fii moo may metti. Man loolu moom a gënoon jaaxal, nga xam ni kon Njaay ku gëm Yàlla la. Waaw, ndax ku dem ba tollu foofu te mënoo taxaw ni ko lu lay metti, mun la lii. Non, doo ko dégg. Da ngay xam ne rek feebar na. Boo ñëwee seet si ko, yéen waxtaan ni nga koy xool, mu lay xool, ngay wax, mu lay tontu nànk-nànk. Waaw, mais du ni la mukk fii moo may metti wala lii laay jàmbat. Loolu moom constaté naa ko ci moom.
Mais est-ce que amoon na jàppale?
Bien sûr, parce que xam nga Sénégal, nañ bàyyi di dox ci rumeur. Man chaque jour ma wax loolu. Nit balaa ngay wax dara, day fekk nga xam ko. Balaa ngay dugg ci débat jàppale nañ wala jàppale wuñ, day fekk nga xam ko. Man du ma jeter kenn fleur. Parce que nit du génn àdduna, ma taxaw ci ginnaawam di wax loo xam ne si dama koy wax ngir neexal ay nit wala ngir bégal ay nit. Dépassé naa loolu. Mais damay wax loo xam ne si rakkam ji nga xam ne moo nekkoon ak moom ci biir hôpital bi bay mujjutee téléphone am, nga xam ne ku woote Njaay ngay jot. Bi ma ñëwee ci hôpital bi seet si ko, waxtaan ak moom, rakk ji ci boppam, Souleymane, moo ne ma carrément: "Doyen," ma ne ma damaa dem sax ba xamante waa TFM léegi, ñoom Anne Émilie, ñoom madame Ba, ñëpp damaa dem ba xamante ak ñoom. Ma ne ko loo indi loolu? Mu ne ma parce que taxawu bu ñuy taxawu Njaay ci wàllu ordonnance yeeg wàllu mbir yi, dara tardé wu ci. Lii nag man maa ko dund ak rakk ji, mu wax ma ko, parce que moom moo doon jëli lépp.
Sa nopp ak noppam.
Waaw, moo doon jëli léppam. Kon lu mel noonu mën nga ci sukkandiku kon ni Télé Futurs Médias def nañ li leen war ci moom. Kantaan nag leneen lu ma xamul, mënuma ko seede. Waaye lii moom mën naa ko seede que ni seetaanuñu ko, jàppale nañu ko. Yàlla nag bu soxlaa jaam ñàkk. Waaw, donc daal loolu moom mën naa ko.
Kañ ngeen gëj a déggante?
Waaw, presque barki dem rek laa fa mujj a dem. Ba démb bi may xëyee suba, damaa woo rakk ji naan ko nel sama copain maa ngi ñëw. Dama am fu ma jëm ni, may ci ngoon gi fa laay jubal si. Ma ne ci oto bi, oto bi daw. Ma jékki-jékki rek am ku ma woo ni ma: "Waaw, yow li may dégg lan la?" Ma ne ko: "Looy dégg?" Mu ne ma: "Njaay daa gaañu." Ma ne ko: "Bàyyi leen fu nit feebaree rek ngeen rey ko." Parce que boobu mënu ma ko gëm, ndax woo naa rakk ji ni ko man maa ngi fii ñëw ci ngoon gi. Mu ne ma: "Waaw, maa ngi koy wax sa waay, dama génn nii." Après ma waat rakk ji, mu ne ma eggaguma ci clinique bi, mënaguma xam lu xew wala dara. Mais bu ma eggee nag ma woo ko, mu ne ma nag sa waay, mu ne ma sérieusement parler, sa waa ji dem na. Waaw, mu nekk bis bu tiis, bis boo xam ni kenn ku ne war nga ko bàyyi xel. Demuk Njaay nag dafa war a doon njàngat ci doomu aadama yi, parce que lii day tax ñu xam ne Yàlla rek a fi ne, Yàlla rek a man, moom doo ngay buur. Kenn ku ci ne war nga, boo doon def dara sax loo xam ne si safaan la, war nga delloo ginnaaw. Boo doon def lu baax, yokk ko. Soo doon lor ay doomu aadama, wàññeekul, te xam ne lu baax rek moo am solo. Njaay nag moom teeloon naa xam loolu ba saxoon ci lu baax, ba tey Yàlla def li mu def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, Yàlla na ko Yàlla jéggal, tàbbal ko àjjana yi gën a kawe ci daraja Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Lan ngay wax famille ak njaboot?
Waa famille moom, inna Allaha maa sabirin la suñ borom wax, ànd naag way muñ yi. Ndax nit moom lépp lu mënti dal ci kaw sa kaw, ab jullit Yàlla teg la ko, da nga koy muñ. Parce que tey jii koo fi gis muy dem, am na lu dal ci kawam loo xam ni meloon na ni, waaye da nga koo muñal, muñ loo Yàlla. Donc kon li ma leen di wax rek mooy nañu muñ te Yàlla, nañu muñ, nañ ko muñ loo Yàlla, te xam ne suñu boroom dogalam ci nit kenn mënu ci dara, ndax mooy boroom faalun lima yurid. Suñu boroom lu ko neex rek mu def, ndax moom moomi jaamam. Kon lii mu def sax, au contraire, ñoom da leen a war a neex. Dañoo war a muñ, xam ne lii mooy seen cër ci Njaay, te ñaanal ko Yàlla jéggal ko, li fi des Yàlla barkeelal ko.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf, merci beaucoup. Kontaan.